Moom la Limaamu di futti. Moo tax mu ne na ngeen di jàng Faatiha boo leen di jàpp. Lu tax ñu jàpp? Aadama jàppoon garab ga. Na ngeen tàmbalee seen ndeyjoor, taqdimul yumna alal yusra. Yow sëriñ bi, yaakaar naa boo jàpp da ngay jàpp ñetti yoon.
Waaw.
Da nga war a tàqale nag. Limaamu nee na nga tàqale. Na nga tàmbalee ci bu mag bi.
Ci bu mag bi.
Jëm ci bu ndaw bi, di ko tàq, di ko ragg, mu ànd ak Faatiha ñetti yoon. Ngir Aadama jàppoon garab ga. Def ko bii, tàmbalee fii ci bu mag bi. Ñetti yoon, mu ànd ak Faatiha. Lu tax ñu galax ndi ko? Aadama lekkoon garab ga. Na nga tàmbalee ndeyjoor, raggee ko ndeyjoor, mu ànd ak Faatiha, jëm càmmoñ ñetti yoon. Na nga sarax ni ko fiinu, commencé ci ko fii nag, ndeyjoor toujours, mu ànd ak ñetti yoon. Fiinu sarax ndi ko, ndax Aadama fóonoon na plante ba. Na nga sëlmu, ndax bi mu téenee poussière ba daanu na ca Nga sëlmu ñetti yoon, mu ànd ak Faatiha, parce que garab gi reen yi juróom-ñaari buntu safara la jaar.
kanam bi.
Te Faatiha kitaab bi moo la jox juróom-ñaari taxawaay la waxat aate nak sab amina masaani.
Macha Allah.
Moo tax Faatiha mooy tëj juróom-ñaari buntu yooyu nekk jahannama. Moo tax Limaamu ne na nga ko jàppee ginnaaw boo ko wuyoo te gëm ka te téere yi yàgg te kenn mosul wax lii. Lakka xamal ba mu nekkee libaas ca àjjana, àndandoo ak Aadama. Booba Aadama amagul njaboot. Loolu la lay xamal, maa ko fekkee woon man Limaamu. Ku fekkee nag war a mën a témoin.
Waaw, war a mën a
Moo tax dama ne ni ngeen jàppee nii ma leen wax. Kii ku wuyu jox na la ko, ku wuyuwul tamit yaa ñëwul, waaye woo na la de. Kan doomu Aadama laa wax, waxuma sëriñ diw bu ñëw.
Waaw.
Waxul wëlu yu sàngam bu ñëw. Képp kuy nit bokk ci Aadama, wuyu Limaamu farata la ci yow, ndax lii dafa war dañ ci kaw suuf. Lii moo yàggal gaa yi ci bàmmeel. Moo tax moo ne fajal tiis, dinu teggil xalaatu bàmmeel ci kaw suuf. Moo tax ab laayeen du fanaan bàmmeel. Mu ne boo masaasee sa bopp ñetti yoon, masaa bi bii farata la, delloo bu sunna la. Nee na boo ci amee ñett, na nga masaa sa doq benn yoon. Amul kenn ku jàpp ci kaw suuf, ci kaw suuf ku dul waa Laayeen ñooy masaa doq. Lan moo tax? Parce que Aadama bi mu lekkee garab gi, Yàlla dafa xoj ci put bi. Moo tax góor am put.
Waaw.
Lii ku fekkul mënoo ko wax.
Déedéet, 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 déedéet. Macha Allah.
Jigéen amul put, dafa jàllale. Moo tax Yàlla dafa xoj Aadama, moo tax put génn. Moo tax Limaamu ne na ngeen koy masaa ak benn Fatiha. Moo tax ab Laayeen du fot.
Kon day mel ne maanaam jàpp gi jàpp gu ci nekk day ànd ak Fatiha.
Dafa ànd ak Fatiha.
Ak foo mën a loo mën a jàppe rek, day ànd ak Fatiha.
Fatiha.
Macha Allah.
Njàpp yi nag ñett ñett lay doon raxas yi.
Waaw.
Mais day ànd ak Fatiha. Mu ne boo leen demee ca tànk ba, dégg na boroom xam-xam yi nii jullit léppam ndeyjoor la koy tàmbali. Li ma mën a ne bii paa na nga tàmbaloo ci càmmoñ bi, sa baaraam bu mag ba ngay tàmbalee jëm ci bu ndaw bi.
Léegi lu tax bi ci loxo yi ñu tàmbalee ci baaraam bu mag bi?
Waaw.
Ci tànk yi ñu tàmbalee ci baaraam bu kii, maanaam càmmoñ bi. Xam nga bii ci ndeyjoor la tàmbalee la wax.
Xam nga fii.
Waaw.
Fii mooy ndeyjoor loxo.
Waaw.
Am déet?
Waaw.
Mais fii la tàmbale la.
Waaw.
Càmmoñ la.
Ci baaraam bu mag bi, waaw. Waaw.
Boo dem ba ca tànk ba.
Waaw.
Baaraam bu mag ba ngay tàmbali encore jëm ci bu ndaw ba.
Ah, ok. Waaw, yaakaar ci tànk bële comme ne la lay tàmbalee.
Comme ni gars yi def.
Macha Allah, waaw.
Bañ ko laajee lu tax.
Macha
Daf ne Aadama bi muy jël garab gi, Yàlla yëqal na garab gi. Mais Aadama dafa samp ñaari baaraam yu mag yi, cuus jàpp garab gi. Moo tax na ngeen tàmbalee ci ñaari baaraam yu mag yi. Lii ku fekkul mën na ko wax.
Déedéet. Sëñ Baye yaay.
Waaye nee na bu leen ci yem, na ngeen yëkkati ba ci seen óom. Bu leen ko yemale fii ci cheville bi. Comme fi ngay yem.
Waaw.
Ci cheville bi. Limaamu nee na baax na, waaye yëkk leen ba ci seen óom. Alxuraan daf ko wax wala waxu ko?
Ankay.
Waxsilu arjulay kum.
Cey.
Na ngeen raxas seen ñaari articulation la Alxuraan koy wax. Première articulation mooy fii cheville. Deuxième articulation mooy genou. Moo tax arjulay kum la Alxuraan ko wax. Te Limaamu moom la Yàlla wàcce woon Alxuraan karim mun gën a dégg. Moo tax man dafa firee jëf, firéwul wax. Foog ñu xool ko, imaam la.
Macha Allah.
Dañ koy roy.
Waaw, leer na nañ de.
Nga def ko bu ndeyjoor bi, def ko bu càmmoñ bi.
Macha Allah.
Lépp loo xam ni dafay laal suuf boo julli, war naa tooyam jàpp. Te yaakaar naa yel day laal suuf de booy ba ci um. Kon nag li tooyal ba fii moo tooyal Lii mooy cheville ci tànk. Lii mooy oom ci tànk. Kon li tooyal fii moo war a tooyal oom ba ci cheville.
Cheville ak a leer.
Yii njàngale mooy dàqali aadama lekkoon te mu nekk énergie ci tànkal suñu yaram, ne suñu biir jëmm. Soo paree ci njàpp mi nag, nooy def du dëgg julli ci.
Julli ngay def, waaw.
Kon nag est-ce que mën nga julli saa Faatiha?
Déedéet.
Mënu ne.
Déedéet.
Mooy farata. Gannaaw takbirul awwal. Deuxième farata bi mooy Faatiha. Kon dañoo fàtte ne lay baaxal njàpp mooy baaxal Faatiha, la mooy baaxal julli. Faatiha mooy baaxal julli. Kon nag lan moo war a baaxal njàpp?
Faatiha daa mel ne moo ko baaxal.
Moom la Limaam di leen fàtte. Moo tax Yàlla nekk ci suuratu Talax: qad anzalna ilaykum zikra rasula. Fa xel set na la yónnee ab fàttalikat boo xam ne yonente lay doon.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Groupe Ànd Jubbanti Sénégal ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm. Li may waxatee ngi nii rek ci paaw Sénégal yi, maanaam nax doomu aadama yi moo leen neex ak wax leen wax yoo xam ne wax yu tekkiwul dara, ay waxi kasaw kasaw. Xoolal ma waa ji, waxi dof yi rek muy wax. Man waxuma sax jàpp bi waxuma ko, waaye explication yi nga xam ne moom la ciy def wane ne limaamu mi nga xam ne mooy wax lii, li tax mu xam ko parce que dafa nekkoon ak aadama ci fi nga xam ne mooy aljanna, fekkee lépp. Looloo tax moom mu mën a xam lépp nu mu demee, ñëw di ko expliquer. Comme li mu bëgg a wax moom jógewul ci aadama quoi, aadama du maamam parce que moom mook aadama ñoo fa nekkoon. Te tasawuf nag li gën a bëri ci ñoom lii dafa bokk ci seeni wax. Diw nee na mi ngi fi woon bien avant ñuy tër aadama, te loolu doo ko fekk ci benn texte. Sénégal, ragal leen Yàlla ci seen wax yii. Paa yi ñeme nañu Yàlla trop, te li ñuy wax amul benn preuve lu dul wax di sànni rek. Salaamaaleykum.
Wax ne balaa ngeen lay siyaare, defe naa lii yow yaa tax sax ma déglu ko, yaa tax ma déglu ko. Waaye daal waa ji ci gàttal daal ay fen la tàmbalee, jeexale ay fen, ay fen la tàmbalee, woddu wax ji ay fen ci digg bi, ay fen a ngi ci, mu fene mu finalité ci ay fen. Ay fen la tàmbalee muy ci raxas sa loxo, gëllaxndiku, seraxndiku, loolu moo ay fen la, ay kàcc la, noonu mu ko waxe. Boroom xam-xam yi ci njàngale mu sell lañ ko jàngale, bu neex a dégg, bu wuuteeg li mu wax. Wax naa la dafa finalité ay fen, parce que min sulumaat ila nuur mu maa ngi koy doog a dégg. Xam naa seen alxuraan la ñoom, waaye Yàlla mu waxul loolu, waxul loolu. Kon day fen la jeexale wax ci. Alaa kulli xaal, raxas say loxo, booy raxas say loxo say gët a ngay jàkkaarloog la ngay def. Dafa bokk ci ndox mi ngay jàppe, dañ ne warut a soppeeku ci ñetti melo. Ndox warul soppeeku ci melo, warul soppeeku ci cafka, warul soppeeku ci xet. Yooyu nag ngay tes boo ngay tes booy jàpp. Moo waral booy raxas say loxo da nga xool gis ndox mi melokaan yi ndax soppiku wala soppeeku, loolu da nga ko xam. Waaye doo ci yem, da ngay daal di guux, guux gi nga guux da nga xam cafka gi soppeeku na wala soppeeku. Du dëgg, wax naa la xool nga ndox mi bi ngay raxas say loxo, jël nga gallaxndiku ko, kooku mooy cafka gi, muy cafka gi ndax soppeeku na wala soppeeku. Beneen caf, beneen bi ci toppaat mooy xet gi. Gisoon nga melo wa, xam nga ndax ndox mi soppeekuwul, gallaxndiku nga, mos nga cafka gi, xam nga ndax soppeekuwul, waaye gallax, waaye sa bakkan seraxndiku nga, xet get da nga xam ndax soppeeku na wala soppeekul. Ndax wax naa la ne dañuy bëgg ci ndox mi bu cafka gi soppeeku, bu xet wi soppeeku, bu melokaan wi soppeeku. Du dëgg, ñu ne maalam tuxayyirha sanaatul aadami nag laa wax, sanaatul aadami, sanaatul aadami, sanaatul aadami boo ko déggee mooy ndox mi bu fekkee ne yow yaa jël ndox mi sotti ci eau de javel ba mu soppeeku, yow yaa ko soppi. Loolu la ñuy wax, la ñuy wax. Su ko defee kon beneen bi ci fen yi mu fen, mu dellu wax ne ñoom dañuy raxasi put, dañuy masa put. Ma ne masa put nag moom ndokk ba mu waxee ne amul téere bu ko wax. Kon loolu xanaa seen diine la ñoom, comme sañ nañoo wax dañoom yonent nag, bu la neexee indi seen lu bees, waaye amul benn téere li ko tàmm al Axdari ba ca Cheikh Khalil, fenn fu ñuy jàngalee masa put amut, amut. Loolu kon ay kàcc la, ay fen la, amul ci diine ci, amut, amul. Loolu dafa war a leer, dafa war a leer. Beneen benn mu ne raxas gi nga xam ne da ngay raxas say tànk, mu ne da ngay raxas ba ca say wóom. Loolu dama ko daan dégg, waaye gëwma noonu sax dëgg la, waaye defe naan waa ji wax ne dëgg la. Foofu it moom it loolu bokkut ak li Yàlla wax, la Alxuraan wax du loolu.
Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq. Gis nga boo demee ci ulama yi sax dañ naan wa aydiyakum ilal marafiq, maanaam loxo yi ngay raxas sax bu mu romb concali, parce que ilal marafiq la jëm ca conca la, comme bu mu ko romb na yem sëkk ci concali, lu dëgg, parce que ilaa, waaye xam na li baatu ilaa, ilal marafiq, du dëgg. Kon ilal marafiq wamsahu bi ruusikum, waaye wa arjulakum ilal kaabayni, bu dee doojoor yi, bu dee tànk yi nga raxas ko ba ca doojoor ya, ilal kaabayni. Kon bu fekkee ne dañuy raxas ba ci wóom ya, loolu seen diine bopp la, Yàlla waxu loolu. Ilal kaabayni, bo doojoor ku ne xam na ko, doojoor ku ne xam na ko, doojoor ku ne xam na ko, doojoor def naa ku ne ko xam. Tuuti nga cay tegu ci kaw foofu sa tubay di yem ci kaw, tuuti ngay tim doojoor bi, doojoor bi foofu la. Ilal kaabayni googu ma la wax ne, est-ce que ilal kaabayni gi ma la wax am na ñu ne ci doojoor bi sax la war a yem, donte boo demee ci ulama yi am na ñu naan noonu tiim doojoor bi nangam ak mais lu mu ca mën a doon, lii mu wax moom dem ba ci wóom ya, loolu moom si waxi boppam la, seen waxi bopp la ñoom, amul benn téere bu ko wax. Yi nga xam ne dégg naa mu wax kon naan kuy jàng faate fooy raxasi ci jàng faatiha, loolu seen waxi bopp la, seen mbiri bopp la, lislaam xamu ko, diine xamu ko, maa ngi koy doog a dégg sax ci ñoom, te xam naa ne gisuma it kenn ci benn téere sharia bu ko jàngale, gisuma ko, gisuma. Kon nag di wax ne comme sañ nañoo woote yonent, defe naa sañ nañoo ñekk di lay. Beneen bi ci tappalee kàcc yi nag mooy yonent ba woon Màkka mooy yonent bi nekk fii, loolu yonent bi sax ba muy dund mënu ko, waxuma la ak bi mu dee. Nawloowuñ yonent bi, nawloowuñ sax ki ñuy waxal, ndax ki ñuy waxal defe naa rasulullahi ba mu nekkee la mu nekk, fa mu ko nekkee woon foofu la. Bu fekkee dañoo am beneen rasul, na wootee feneen, na wax leneen, bañ a wax ci turu rasulullahi, xam ne rasulullahi moom du mu waxi dof dëgg dëgg la yàpp sénégalais yi naan ka ñëw doon fee moo wax fi, loolu du waxi dara, ay kàcc la, ay fen la. Na ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax. Rasulullahi nag du ku ñuy foye, Sénégal rek nag lañ koy foye, waaye lii bu doon dëkk bu jaar yoon, defe naa ne ku wax lii war nañ la woo, daañ la woo déglu la ba xam kan nga yeb ak loo yebee jullit ñi ba seen rasul, seen ndaw li nga xam ne moom la Yàlla yónnoon, mu am temps bu mu fi dund jóge fi. Yonent bi Muhammad bi mu génnee àdduna ba Christ ne ku doon jaamu Yàlla, Yàlla moom hayyun laa yamut, ku doon jaamu Muhammad deera, mu am ay kibaaru saxaaba yu ko remplace, nga dem ba ay junni junni at ak nit taxaw naan ka weexoon fee mu ñuul fi, loolu xam nga ne ay tappale ki caaxaan mënu ko raw. Ñu ngi leen di ziar.